Maa ngi gàddu sama parasol taxaw ci wetu wifi bi. Gis nga boo ko soree sa du leer. Fi mu toll nii taw bi nii la Mbuur fi mu toll dafa kiyee taw. Taw bi tey yaakaar nañ dañ ci nar a yendu parce que suba ba léegi mu ngi taw. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk taw jàmm boo xam ne dina làmb àdduna bi yëpp. Mais pour tey analyse yi nga xam ne moom la ñu war a def ci xew-xew bi mooy comme ni ngeen ko xamee, dafa mel ne terrain bi daal Hezbollah moom mooy borom, ndax jàpp nañ ne saa yi fa waa xaw kii wàccee rek waa Israël dañ fa jëlee ñu dee ñu baree bari bari. Mu mel ne Israël li mu gën a mëne mooy songu ay jigéen ak ay xale, fekk ay centre de réfugiés, ay marakizil iwa, ay centre d'accueil, mu daal di koy rey, mu daal di fay bombardé. Kon Israël dafa nekk dawla boo xam ne dawla ibadiya la, maanaam état génocide la, génocide moom ay état génocidaire moom Israël di un état voyou boo xamante ni noonu rek la mën a defee. Waaye boo leen xoolee fii nga xam ne moom mooy fi muy wàcc si ci Hezbollah, saa su nekk rek ay fitna la fay. Pas la première fois nag ñu gis Israël di am jafe-jafe yi. Jàppale na en 1956 armée bi nga xam ne moom la fi yebal muy Eagles, nga xam ne boobu nekkoon lu am doole, tey na la ko gën a détaché, gën ko jox doole, jox leen entraînement yu métti. Yàqule woon nañ fa ba ñu tas armée bi, te Hezbollah moo ko jëfoon. Bien que Hezbollah boobu existé gul woon carrément, li Hezbollah woon nag mooy ay résistants, mais ñooñ ñoo jur tey li nga xam ne mooy Hezbollah bi nga xam ne ay années 60 ci la créé wu, ndax boobu ay milices juifs ñoo fi nekkoon. Kon jàpp nañ ne suufu Liban ni mu demee ci ay montagne ak ay tundu ak ay liñ naan ay tëj fël, maanaam génn fii génnee fële, ñu koy wax ay saxaaraat, tubaab di ko wax les sentinelles. Damaa yaakaar ne loolu tamit yahut yi maîtriser wuñ ko. Beneen bi mooy bu leen fàtte soldats israéliens yi ñu yóbbu yu bëri fële, ñu ngi nekkoon ci nord bi côté Gaza. Beneen bi mooy Israël bokk na ci li koy gën a daaneel mooy ay mercenaires ñoo koy gën a xeexal. Jàppale ne ñii di dee ñu bëri mën nañ bañ a nekk ay doomi israélien, mën nañ nekk ay mercenaires, parce que ñaare ñoom bokk nañ ci fu ñu jàpp ne tàng na buñ faa dem, mercenaires yi lañ fay yebal. Loolu tamit ngeen ko bàyyi xel. Fan yële ci ginnaaw boo leen defee remarque, ñoom suul nañ lu tolloog 100 nit ñoo xamante ni xamuñu leen, te 100 nit ñooñu ñëpp xam nañ leen bu baax, mais ñooñu en général mën nañ nekk ay doomi palestinien, mën nañ leen nekk ay mercenaires. Israël li muy ñu bëri ci waaleykum salaam, ñu bëri ci muy deele ay mercenaires la ñuy doon, surtout ci situation yu catastrophe yi rarement, parce que les vrais juifs muy peuple xadim boobu gis ngeen leen dañoo lànk na du ñu dem. Mais juifs yi nga xamante ni ñaare dañuy ñëw rek wàll si ci nga xam ne diina bi leen ci boole, amuñu nationalité hébreu, maanaam bokkuñ ci deretu hébreu souvent, ak ñi nga xam ne ay mercenaires lañ, ñooñ la ñuy sànni ci daale kàmb yi. Mais li am ba am mooy moment bii ñuy waxee ni Hezbollah ñoom ñoo moomee terrain bi, ñu ngi dóor dëgg-dëgg te ñu ngi faat, te li ñuy faat lim bu takku la. Loolu moo feeñ ci journal bi, bu leen ko suivre di ngeen ko xam. Teewul nag Israël nemmeeku nañ démb mu def dam ko baaxoo def, songu ay béréb yoo xamante ne ay l'école lañ ak ay branches yoo xam ne ay jigéen ak ay xale ñoo fa nekk. Waaye dafa mel ne sax démb waa Hamas dañ ko tër ci ay tunnel. Waaye Yemen tamit ñoom la ñu digge woon ñu ngi ci yoon wi, te mooy waxoon nañ ni procédure bi ñuy jaar ba rey kilifa gu mag ñu jiitaloon ci Benyamin Netanyahu. Démb gis ngeen seen i bombardement. Iran jamono bi may wax ni tëkku gu metti la ko Israël daal di tëkku. Waaye ci loolu aussi tamit mu mel ne Israël bi ñu doon xaar mu bombardé ay nucléaire u Iran, waxul ay nucléaire am, mais ay centre op kii yam la, ay centre yoo xam dafa def pétrole ba Iran déplacé na pétrole bi. Kon li muy tekk mooy Iran tamit kon am na protection bu baax ci centre ay nucléaire am. Russie daal di xupp yëkkati kàddu gu tar ki nga xam ne mooy Vladimir Poutine, daal di ne képp kuy Russie na génn ci gox boobu. Ñu tiit ne baasam bi nekk Syrie waa Israël bombardé ko, ndax xale bu réew moom fu lu ne mën na ko laal ba laal lu mu war a laal, ñàkkul ne loolu aussi tamit moo leen bëgg a yëngal. De toute façon daal loolu mooy analyse yi nga xam ne moom lañ wàccee. Taw bu neex nag moo am, taw bi nag balaa neexoon nag fi mu toll nag ñu baal ma ñi nga xam ne ñoom ñoo muy tukulóor yeeg ñu sant fay, xam naa ko ci Yàlla dimbali daal boo mënee defar lu mbaxal diwtiir bu am nëtatu te am bisaab bu bari, te buy am jën mu nekk waraañ bu weex tal bi, nga daal di làkkoog moom ci sa ruq rek di xam nooy def, wala boog nga am sa gerte saaf bu baax, wala boog nga am sa gerte kemb bu baax boole ko biscuit teg sa ataaya di ci boole di connecté, day neex surtout boo ci boole nag di julli nag ci yonent bi alayhi salaam, ndax julli ci yonent bi salaam dara gënu koo màgg ci bisub àjjuma. Jërë ngeen jëf, na ngeen xif dumtum bi xifzi rahman ya ixwaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.